Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jataay ak juróom-ñett ci jataay yi tafsirul quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a firi saar wi tudd alhumaza, sooratul humazati, di aw saar woo xam ne saar wu gàtt la, waaye Yàlla wax na ci yenn ti jëf yoo xam ne dafa am ci nit ñi ñu koy jëf, te muy jëf yoo xam ne dafa yóbbu nit ñi safara, safara fu metti, safara su metti soo xam ne Yàlla wax na ci saar wii safara soo seenam mel. Lii nag su ko Yàlla wax, yërmandeem ju bari rek moo tax mu koy wax, ndax dafa am jëf yoo xam ne dafa yóbbu nit ki safara, te Yàlla mën na ne cell rek, ku ko def bu ëllëgee mu dugal la safara te dara du ko ci fekk, ndax sañ na ko te mën na ko. Waaye nag yërmandeem ju bari moo tax muy wàccee saar yii ak aaya yii dañuy leeral na kat moytu leen nàngam ak nàngam, ndax nàngam joojee kat day waral nàngam. Kon li tax ñuy soxlawoo di xam saar wi lu muy tekk mooy ndax ñu xam li ci Yàllay tere lu mu, ñu mën koo moytandiku, li ci Yàllay digle lu mu, ñu mën koo jëf. Mu tàmbalee saar wi ci waylun, woo naa am mbugal mu metti, woo naa alkande, woo naa toroxte, mbugal mu metti, li kulli humazatin lumaza, mbugal moo xam ne mi ngi jëm ci képp koo xam ne dafay def humaza, mbaa muy def lumaza, mbaa muy def ñaar yépp. Lan mooy humaza? Humaza mooy koo xam ne dafay yàq deru nit ñi, koo xam ne dafay yàq deru nit ñi, moo xam day yàq seen der bu jàkkaarloo ak ñoom di leen xas ak a ŋàññi, di wax seeni sikk, wala mu yàq seenu der buñ fa nekkut, di wax ci ñoom lu ñaaw luy tax ñu leen di xeeb mbaa ñu leen koy xoole. Kooku mooy humaza. Képp koo xam ne dafay wax nit lu koy lor, te la ngay wax nga jublu ak yàq ak lu ko naqari rek ak sikkal ko, xamal ne loolu mooy melow humaza mi Yàllay aaye ne ñi koy def mbugal mu méttee métti ñeel na leen. Te ñépp la wax nag, li kulli la wax, mboolem kuy def humaza rek mbugal ñeel na la, mbugal mu metti. Lumaza mooy kuy reetaan nit ñi, ku leen di xeeb, kuy def ay gestes yoo xam ne day wane ne daal kii yaa ngi koy sikkal. Gestes yi mën naa am nga koy def ci say bët, mbaa nga koy def ci sa ay loxo, wala sax saw làmmiñ, lu mel ne di génne saw làmmiñ ngir ñaawal diw, ngir sikkal ko, mbaa nga am loo bëgg a junj ci moom, mbaa ngay piis say bët, nit romb nga toog jotaay nga piis say bët am noo ko def, mbaa nga am noo def saw làmmiñ junj ko ci waa jooju ba ñépp xam ne kii ngay waxal, kii ngay sikkal. Loolu mooy lumaza, mooy di reetaan nit ñi ak di leen xeeb, di ko junj ci say cër, ci say làmmiñ, ci saw làmmiñ, mbaa ci sa ay bët, mbaa ci sa ay loxo. Am na it boroom xam-xam yi ñu wax ne humaza mooy koo xam ne dafay sikkal nit ñi buñ fi nekkut. Lumaza nag mooy koo xam ne dafay sikkal nit ñi buñ fi nekkee. Kon alhamzu wal lamzu mën naa tekki ñaar yooyu, mën naa tekki ñaar yooyu. Am na it ci boroom xam-xam yi ñu wax ne alhamzu wal lamzu mooy koo xam ne dafay rambaaje nit ñi, koo xam ne dafay rambaaje nit ñi. Waaye buñ xoolee wax yépp daanaka lenn lee rek, te mooy rek koo xam ne daal dafay lor nit ñi ci ay waxam, ci ay kàddoom, ci ay jëfam. Yàlla nee na mbugal, waylun, mbugal metti ñeel la képp koo xam ne dafay sikkal nit ñi ci aw làmmiñam, mbaa ci ay bëtam, mbaa ci ay loxoom, mbaa muy yàq seenub der. Waylun fii sax am na ci boroom xam-xam ñu wax ne aw xur la wu nekk safara woo xam ne turam mooy waylun. Kon ba tey mën nga ne kon waylun xur wu tàng wu xóot ca safara, li kulli humasatin lumasa, ñeel na képp koo xam ne dafay gàkkal deru nit ñi. Mbokk yi, gàkkal deru nit lu ñaaw la, lu Yàlla bañ la. Gàkkal deru nit, reetaan nit ci la bokk, jëw nit ci la bokk, xas ko ci la bokk, xeeb ko ci la bokk, di ko saaga ci la bokk, wax ko kàddu gu ñagas Ngir wane ko ne dam laa xeeb, lépp ci la bokk. Yàlla da ko bañ lool, ŋàññi ko ci alquran, dem ba di nuróole jëw nit ak lekk yàppam, ak lekk yàppam. Loolu moo tax boroom xam-xam bu baax al imam Shafii benn bis am ko mas ñëw ci moom ne ko diw day wax na ci yow lu ñaaw. Imam Shafii ne ko waaw yow, ndax seytaane amul woon, amul kenn kum mën a yónni ku dul yow? Maanaam daal da ko bëgg a wax ne ko daal seytaane daal wër na wër kum yónni ba amul kenn, ba yow mii la yónni ci man, ndax diw moomee la mu wax man dégguma ko woon, soo ñu woon wax ma ko du ma ko xam, du ma ko dégg. Boobu bëgg na koo yee ci ne ko rambaaj baaxut, comme kee wax na la mu wax nekkuma fa ba ñëw di ma ko nettali, ndax boo ko defee da ngay doon rambaaj. Am na beneen boroom xam-xam bu baax boo xam ne dañ na ko diw mi ngi lay ŋàññ di la xas di la saag. Mu ne ah kooku de la muy wax moom téere jëfam rek lay feesal, na xool lu ko neex mu feesale ko ko. Bu waxee lu ñaaw ñu bind ko ci téere jëfam lu ñaaw, su waxee ci man lu rafet ñu bind ko ci téere jëfam lu rafet. Sa mbokkum julli saa yoo yàqee deram ne la wóor ne yaa ngi jël say tuyaaba di ko jox, loolu sakkanut. Saa yoo waxee sa mbokkum jullit ci ginnaawam ak kaddu goo xam ne bu fa nekkoon doo ko wax te mu naqari ko, yaa ngi jël say tuyaaba, sa julli yi nga julli ak sa koor yi ak sa sarxe yi di yaakaar boo demee ca bàmmeel mu jariñ la mbaa yowmal qiyaam mu jariñ la, ña ngi koy jël di ko versel ci kontam moom ngay jëw mbaa ngay xas. Sëkkanut. Yàlla ne mbugal ñeel na kon képp kuy def alhamzu wa lams, allazi waajoo xam ne jamaa maalan wa addadahu, koo xam ne dafay dajale alal rek ba noppi di ko lim rek di ko konte, fu mu toll xelam mi ngi xalaat la nekk ci kontu sàngam ñaata la, la nekk ci kontu sàngam ñaata la, ñaata kër la am, ñaata oto la am, ñaata jur la am, ñaata ñaata, di konte rek lim am. Am daal jitteem jëpp lool la. Jàpp ne nag alal ji muy dajale ba mu bari mën na koo musal ci lu ne, mën naa tax ba moom daal mu gën ku ne, mën naa tax itam ba lu ko neex def, te alal jooju moo koy musal. Alal jooju muy dajale te du ci dimbali kenn, du ci def dara te Yàlla tax, du ci saraxe, du ci def lu baax, xanaa da ko yor di pasar pasare rek ak konte di wàññi. Mu dem ba jaay ko ba képp kum gis xeeb la ba tax muy def hamzu wala lams, di la teg ay kàddu yu ñaaw, mbaa mu lay xeeb, mbaa nga ñëw léeg-léeg di sàkk ci moom ndimbal, mu wax la kàddu gu suufe goo xam ne reetaan la ci jublu wala xeeb la, mbaa sax mu dimbali la ba noppi waaye teg say kàddu yoo xam ne xeebeel la ca jublu. Kooku la Yàlla wax fii allazi jamaa maalan wa addada. Yàlla ne woon na ci alquran karim laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza, bu leen yàq seen sarax yi ci di bàkku ak ci di lor nit ñi. Ndax léeg-léeg nit defal la lu baax waaye kàddu yi nga cay teg wala boog la muy wax sa ginnaaw te nekkoo fa, soo ko déggoon rek suur alalam. Yàlla ne ko déedéet, loolu day yàq sarax, loolu day yàq ndimbal gi ngay ndimbal sa mbokkum jiite. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Kon mbugal ñeel na képp koy def hamzu ak lams, te mooy ki nga xam dafa dajale alal, jàpp ne alal jiikat mooy tax mu gën ñëpp, moo tax ba du ko neex wax lu ko neex def, wa addadahu, te fu mu toll di ko wàññi. Waa jooju yaxsabu, moom daa jàpp ne anna maalahu axladahu, alalam ji daal moo ko fay saxal ba faaw, alalam ji mooy tax ba du faatu, alalam ji mooy tax ba du feebar, alal ji mooy tax ba du dugg safara, alal ji mooy tax ba dara du ko jot. Moom loolu la jàpp, am na alal rek jàpp na ne moom daal léegi dara tawu ko. Yaxsabu anna maalahu axladahu. Yàlla ne kalla, déedéet, demewul noonu de. Am sa alal rek di ko bàkkoo, di ko tiitaroo ba tax ngay lor nit ñi, loo neex nga teg leen, loo neex wax, jàpp ne alal ji moo lay desal fii ci àdduna ba doo faatu, bu ëllëgee mu dugal la àjjana boo faatoo. Kalla, demewut noonu de. Ñay def loolu day la yunbazanna fil xutama, def na leen sànni ca biir sawara xutama. Xutama sawara la wu tàng jër, sawara la wu tàng jër. Yàlla da ko tuddee al xutama, mu jóge ci dammutoo. Xutama li muy tekk mooy dammutoo wala sax mat. Li tax tudd ko noonu mooy lépp lu dugg ci biiram day lakk ba nga dammutoo, lépp lu dugg ci biiram da lay lakk ba nga dammutoo. Yàlla ñi def loolu def na leen sànni ca alxutama, sawara wu tàng woowee tudd xutama, nga xam ne lépp lu tàbbi ci biiram mu lakk la, dammte la.
Gis nga Yàlla ni mu wax la yunbazanna la wax, def na leen sànni ci biir xutama boobu. Ba mu waxee xutama ba noppi mu teg ca wama adraka mal xutama. Yow kii may waxal, yow mii di dégg aay yi, ndax xam nga lan mooy alxutama? Yow miy dégg aay yi, ndax mas ngaa dégg alxutama? Ndax xam nga lu muy tekki? Ab laaj la boo xam ne da koo laaj ngir gën ñoo bëgg a tiital, bëgg ñu dégluwaat bu baax a baax lan mooy xutama boobu, ngir bëgg ñu gën cee jàjju. Mu ne xutama boobu boo ngi xamut, naarullahi almuqada, mooy sawaraw Yàlla wañu taal muy tàkk di birax birax. Li tax mu ne naarullahi mooy ngir bëgg itam ñu gën a jàjju, ndax Yàlla ni mu rëyee su demee ba taal ab taal fas ci ne tàbbal ñu ko doon moy di ko tooñ, taal boobu dina tàng. Naarullahi sawaraw Yàlla la de, almuqada wañu taal muy tàkk di birax birax. Sawara woowee nag Yàlla di ko melal nu mu mel, mu ne allati mooy sawara wa nga xam ne tattaliu ala al afida, dafay yuqamtiku di këf xoli nit ñi, dafay lakk nit ñi ba lakk seeni xol. Li tax ma tudd ay xol fii mooy ndax xol mooy cër bi gën a woyof ci cëri doomu aadama itam, dàq cee man gën cee mën a loru. Doomu aadama lépp lu ko metti rek xolam a koy njëkk a yëg. Yàlla ne sawara woowu ñuy tàbbal ñiy jëf-jëf ji day lakk seen cër yépp ba lakkaale seen xol yi, du ba dara, du ba dara. Am na ñu ne it li tax mu tudd xol fii ndax xol moom mooy amee pas-pas yu baaxut, xol itam mooy fas humaza boobu ak lumaza boobu. Xol mooy tax nit ki di rëy rëylu, jàpp ne moo gën kenn. Yàlla na sawar woo ma leen tàbbal nag dina leen lakk, lakk seen yaram ba àgg ba ci seen xol ba lakk ko. Kon wax na benn melo ci melo safara woowu. Moo wax beneen melo, innaha moom sawar soosee alxotama boobee alayhim musada, dañ leen cay tëj, dañuy dugg ba ca biir ñu kaste ko tëj leen ci, ñu tëj leen ci. Jàngoon nañ ci saar yi weesu ulaika ashaabul masama alayhim naarun musada, alayhim naarun musada. Ba tey waxaat na ko fii kon innaha alayhim musada, sawara dañ koy tëj, dañuy tëj ci biir, du mën a génn fenn. Mu indi beneen melowaat ci sawara woowu na mel ak na mettee. Mu ne sawara woowee fii amadin mumaddada, sawara la woo xam ne bunt ba ay poto yu dëgër lañ fa def. Amat mooy ay poto yu dëgër lañ def ca bunt ba, ba noppi mu nekk mumaddada yu tàlli ñareet, poto yu gudd te rëy te tàlli daj fépp, dëgër këcc ba nga xam ne ku fa dugg dañ ko tëj ba noppi, même bu ñu ko tëju woon sax boo bëggee génn doo mën a génn, ndax dafa am amat mumaddada, ay poto yu dëgër yoo xam ne dañ koo tabax ba mu dëgër nga xam ne kenn mënu koo jaar fenn. Kon Yàlla yeete na fii, waxati na beneen jikko wala yeneen jikko yu ñaaw yu bon yoo xam ne daa bokk ci tàbbal nit ñi safara ngir bëgg ñu moytandiku ko. Jamono ji nag teg dara ci sa darub mbokkum jullit lu yomb la lool. Ñun dañuy jëw bay jëw ci WhatsApp yi, di jëw bay jëw ci Facebook yi, di jëw bay jëw ci téléphone yi, di jëw bay jëw ci téléphone yi. Waaye ñu xam ne yàq derum sa mbokkum jullit ak wax dara lu koy naqari ak kàddu, moo xam bu fa nekkee ak bu fa nekkul, sa jëf yu baax lañuy jël di ko jox. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis nee na saxaaba yi, ndax xam ngeen kan mooy al muflis, ku perte? Ñu ne ko ku perte de mooy ku amoon alal ba yàgg rek amatut alal. Moo leen déedéet, kooku du ku perte de. Yonente bi ne leen ki perte dëgg mooy koo xam dafa nekk fii ci àdduna daan julli, di woor, di sarxe, di jàng alquran, ba ëllëg mu ñëw yowmal xiyaam andi yi wu bari. Yàlla na ko ah yow jàmbaar nga, andi nga ay julli yu bari, woor nga woor yu bari, naafila nga, sarxe nga, say tuyaa baa ngi nii ma jalal la ko. Mu commencé kontaan, jàpp ne moom texe na. Waaye Yàlla na ko nag, waaye nag dangaa xasoon diw ak diw ak diw, dangaa saaga woon diw ak diw ak diw, dangaa dóoroon diw ak diw ak diw, dangaa jëloon alali diw ak diw ak diw, dangaa rayoon bakkan, dangaa yàqoon deru diw sàngam. Léegi ñoo ñëpp nag danga leen fay ci sa alal ji. Ñu mujj di tibb alalam joojee, mooy tuyaabaam jooje, yiwoom woowee, di ko jox ñi mu ameloon àq fii ci àdduna, di leen ko jox ba mu jeexal, dem ba jeexal takk, ba yu baaxam jeex takk. Ñeneen ñëw nag na ko dag ñuy fay ndax ñun tam defal nga ñu nangam ak nangam ak nangam. Mu ne aman awma lu mu leen fayee di. Yàlla ne kon nañ jël bàkkaar yi ñee sëf la ko. Ñu jël bàkkaar ñam tooñoon, comme amatul bu leen fayee, ñu jël seen bàkkaar ñoom sëf ko ko moom.
Kooka mujj tàbbi safara. Yonent bi sallam nee na kooku mooy almuflis, kooku mooy ki perte dëgg dëgg dëgg, ndax amoon na occasion bu baax a baax pour dugg àjjana, ndax bari na ay jaamu Yàlla, waaye nag da caa boolewut sàmm ay cëram, sàmm aw làmmiñam, sàmm àq yi daf diggam ak nit ñi ba du leen lor. Loolu moo tax ba yomal xiyaam ba mu ñëwee, lu baax lépp mu faye ko ay bor ba mujj tàbbi safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.